Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen fàttali guddig nisfu Shaaban war a tolloog dimanche ji nu jëm. Bu jant soo rek, guddi googu bët set di altine mooy guddig nisfu Shaaban. Danañuy taamu nag ku ci jàng ñetti yaasin. Yaasin bu njëkk bi, nga ñaan Yàlla may la gudd fan, nga bañ a bokk ci ñuy faatu ci at mi. Bu ñaareel bi, Yàlla musal la ci balaa yi muy wàcce ci at mi. Bu ñetteel bi, Yàlla may la wërsëg wu doy sëkk ba doo soxlaal kenn dara, ndax dañoo wax ne guddi googu ci la Yàllay séddale wërsëg yi ci at mi, ñi nar a faatu it ci la koy atte ci at mi, balaa yi muy wàcce ci at mi it ci la koy wàcce. Kon moo tax ñu taamu lool ku ciy jàng ñaan yi, ñetti yaasin yi. Waaye nag nga teg ci ñaan gi. Ñaan gi nag am na wesar, waaye sëriñ bi way na ko, way waa ngi. Kullu aamin wa antum bi xayr, wassalaamu aleykum.